Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet bi, di bëggee ak ñi safoo di ndamoo Galaay Taalibe Bamba ci Info Réew Mi, émission teewlu sa làmb. Ngeen xàmmee ko ci Info Réew Mi. Maa leen ko digoon, dama koy def. Ne woon naa leen mbër bu nekk dinaa la seeti, ndax boo demee CNG ñëpp a yam li ñuy jëndee licence, kon mbër bu ndaw amul. Waaye nag Yàlla mooy séddale, ndax làmb taayu mag da cee nekk, taayu ndaw, comme ni ma koy waxee, jalu fëgg jaay la. Ñii dañuy tànn ci bu ndaw bi, ñii tànn ci bu mag bi. Tey ma indil leen mbër moo xamante ne ni Sénégal yëpp namoon nañu ko, gis ko ci réseaux sociaux yombul, ndax moom mooy taalibe Sëñ As Sekk borom ndigal ca Canaba, muy Guy gi. Ñu gënoon koo xam ci phénomène bu garaaw, mooy jàppal ba mu dëgër nga sempi sànni. Ñu dem ba ci biir gisatuñu Guy gi di sempi, di bëre beneen façon. Wax naa ko ci sama biir émission, mën a Guy gi buñ nee dañ ko xamee woon sempi, ni mu bëreeg Ama Baldé du sempi. Mu ñëwaat confirmer ko ci contre mook Siteu. Fa la ñuy duggee tàmbale suñu émission, nuyu ko. Guy gi, nuyu nañ la.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi nuyu sama sëriñ Cheikh Seck borom digal, di ñaan Sénégal yaa fi jàmm yàgg te wér. Nuyu sama xalifa général maam Cheikh Ahmed Tidiane, nuyu waa Thiénaba gi yëpp, nuyu sama papa ak sama yaay, sama mag, nuyu sama soxna bébi au passage, nuyu sama góor yaay su ndongo, nuyu sama yaay Wara Sarr, nuyu sama yaay Wara Sarr bu baax, nuyu Thiama, nuyu nas suma grand frère, nuyu famille Wara Sarr gi yëpp yëpp yëpp, nuyu assistante yi nga àndal ñëpp, bàyyi mu kenn, nuyu sama grand Pauline, yow di la nuyu tamit au passage gi laay di ñaanal waa réseau bi mu nekk ay télé télé kawe seen jot. Yàlla mun ko, Yàlla ko Yàlla def jaayef.
Waaw, Guy gi, fi ñuy tàmbalee suñu waxtaan dina jaaxal ñenn ñu bari, parce que damay xaw a génn ak yow tuuti ci dynamique bi nga nekk, dem ci Guy gi bi muy jógee Canaba di ñëw, lan moo ko indi woon Dakar?
Waaw, bi muy jógee Thiénaba ñu au passage di nuyu waa États-Unis, ñoom Laye Ndiaye, Yàmmu, xam nga Mamati, waa kër gi, Abdou Medina Banne, Amital bu Bousse Dam, Ndoy King, Xaadim, waa États-Unis taxaw mu rafet, dinañ ci ñëw ci kanam. Vraiment waa États-Unis di nuyu bu baax daal. Bi ma jógee Thiénaba di ñëw, maa ngi woon ci gàttal daal benn femme bu ñu nekk Aïda Sarr laa nekkaloon. Bi ma nekkee ak femme bi ñu nekk Aïda Sarr, Yàlla def ñuy dund man ak moom, ñu déparé ci ay kilo mburu, ay ñebbe, ñu daana ko jóg ko jëkkëram bàcc. Yàlla def tamit boobu may nekk fa di nekk emprunté wu.
Emprunté.
Waaw, emprunté Ndiaga Ndiaye. Yàlla def ma dem ba dawal. Yàlla def mu dugg ci làmb ji, di topp ku ñuy wax saaka yor, di ko yóbbu mbapat. Au passage di ko nuyu, di ñaan Yàlla fukk bopp bi. Saaka yor moom mu dugal ci làmb, muy sama idole.
Bi nga koy yóbbu, da nga ko doon yóbbu mbapat wala da nga ko toppoon pour fan ko?
Dama ko yóbbu mbapat muy bëri, mais dama ko bëggoon. Waaw, dama ko bëggoon, mu nekk suma xol ba tey du deñ. Muy bëri ji contre Boy Jinne, maa ko yóbbu Alsane Djigo. Contre bi muy bëree kii, maa ko yóbbu fële, maa ko yóbbu mook joor, maa ko yóbbu. Bëri na yu ma ko yóbbu daal yoo xam ne moom man maa ko yóbbu muy bëre. Waaw, Yàlla di ko ci may ndam ba Yàlla def mu dugal ma ci làmb, di ma jox lu bëri ci làmb, kale beeg yëpp may bëre, xam nga. Mais nag sant Yàlla, tey rëccu ma ko. Waaw, tey rëccu ma ko. Waaw, sant Yàlla, rëccu ma ko bu baax a baax a baax. Tey ba man ay booy ñoom Zé, ñoom Bousse, ñoom ñëpp tey nekkaat suma ginnaaw, mais grâce ay Yàlla ak moom moo tax.
Sa Kajoor.
Saa Kajoor, waaw. Tey mu ne ba tey booy topp ma ay 95, ay diwaan, ay mbaytin, ay 50 Cent, ay ba ci Pambaay. Grâce à moom la, te ñoom ñëpp ñu ngi suma ginnaaw, waaw.
Waaw, Guy gi nee na jaar na ci jaay mburoog ñebbe, apprenti wu ba Sa Kajoor dugal ko ci làmb. Mais am benn jamono Guy gi nit ñi ne woon yaag Sa Kajoor demeetul noonu, lan nga leen ciy leeral? Am benn jamono nit ñi doon wax naan Guy gi ak Sa Kajoor demeetul noonu.
Waaw, non, gars yi dañuy wax rek, gars yi dañuy wax rek, gars yi dañuy wax rek, gars yi moom. Mais man nekk na nit koo xam ne du ma tricher. Man damay sant Yàlla. Man damay wax chaque jour su ma ko yéenee bu bëri, Yàlla naa jiitu. Loolu rek témoin la. Li des nag fii moom, boo jiitoo rek dañuy wax ku ñu waxul ci yow baaxul. Yow moom bis boo xëyee waxuñ ci yow, takkal say bagage nga toog te xam ne demoo fenn.
Déet mbër, maa yooyu waxtaan nga takkaloo ko samay bagage.
Ma dégg li ma saa boo xëyee waxuñ ci yow, takkal say bagage te xam ne demoo fenn, waaw.
Waaw, Guy gi, balaa ñuy gën a xuusi di dem ci làmb, dañuy dégg ngay làkk français.
Gars yi dañoo bëgg di wax di complexe wala ñuy ñoddi luñ mënut. Te boo seetoo pays yi ñu gën a développé wala ku mel ni Côte d'Ivoire wala Nigéria, defe naa ñoom ñooñu ëpp habitat. Mais ñoom loolu dégg ñuy wax, ñoom bu ñuy wax dañ naan nous sommes papa, nous sommes bébé, nous sommes ma mémère. Ñoo leen gën a jub sax français te kenn du ci ree.
Président bi sax buy wax, président ivoirien bi: "Attends, moi j'ai écouté, je parle chaque jour, je demande la parole, je suis président des Ivoiriens." Mais kenn du ree. Mais ñun boo nee "Attends, j'ai écouté", ñun yee c'est fauté. Pourquoi? Pour li ma wax nii, c'est normal de. Mais ñun c'est fauté. Loolu lu ko waral? Complexe. Ah, complexe la. Tey Yàlla booy lekk francophonie, am na noo koy waxee rek, nit ñi ni kii déggul dara, te fekk boobu du loolu. Nit ki da ngay wax li nga gëm. Man français bi, bi may jàkkaarloog président Abdoulaye bu njëkk bi, may jàkkaarloog moom, la ma sentir laa ko wax. Ku ma ci jàkkaarloo, Souleymane Ndéné Ndiaye bi muy nekk ci nguur gi, la ma ko làkk laa, li ma xam laa ko làkk. Bi ma nekk États-Unis, anglais ma làkk laa xam. Italie moom fi demee noonu, Allemagne noonu. Mais loolu firi la. Mais bu nga ñëw nekk complexe di wax loo xam ne sax mun nga wax sax far juum ci, fekk yow juum nga. Du noonu. Moo tax noonu laa koy dundee, noonu laa koy waxee. Te ku ma ci toogal nag, su ma waxee boo naq fi naa fekkul di nga xam ne kii wax na dëgg. Loolu mooy àdduna.
Waaw, loolu defe naa leer na nit ñi. Guy gi tamit dañuy ñëwaat ba tey ci fan yi, dajaloo bi mbëri dajaloo. Yow tey dan la cee woowul ba tax gisuñu la ci, wala danga cee gisul sa bopp? Mooy association bi mbëri def pour wax ak CNG en tant que VIP bi ngay woote yow, te gisuñu la ci, dan laa woowul wala lan la?
Non, li loolu man ngay man maay pay de. Man gëmuma VIP de. Man VIP, turu VIP maa ko fu njëkk a tudd. Nañ bàyyi xel ci li may wax bu baax. Turu VIP boobu Pape Aline nekkagul Walf, boobu Lamine Samba moo nekk Walf. May wax VIP lu leer laay wax na indi image yi cassette, mais yooyu gëmuma ay VIP. Yooyu du VIP. VIP buy ami défaite wala VIP boo xam ne avancé wala ak nekkoo lutteur activité. Loolu du VIP. Nañ bàyyi nit ñi ni ñuy nax. Man li ma gëm mooy xaw ma dañuy dajaloo, xaw ma dajaloo. Man fi mu bëree far laa far. Man faluma ak Alioune Sarr, mais nañu bàyyi Alioune Sarr inauguré stade bi, su jeexalee dem. Waaye na dem, na dem, na dem, bu ñu tegul fenn. Te kenn ku ne ci suuf ku naan na dem, tourné laaj ministre bi ci suuf naan jox ma poste bi. Yooyu c'est pas normal, c'est pas logique. Mbër day xool lu ko avancé, lu jëmale kanam. Mais buñ bàyyee ba nit ko na jon rek, ñu bëgg jël benn kii rek fajee ko mer. Alioune Sarr dafa liggéey ci làmb ji de. Man mii damay dagg-dagg bu métti, di ma teg lu métti, su ma xaxar moom lay xaxar, mais dafa am lu mu liggéey ci làmb ji. Mais neen leen tey jii arène nationale am nañ ko, bitéel yi day ñëwaat, taal yi day ñëwaat, yenn yu ñu doon bañ yëpp day ñëwaat. Loolu kay neex nañu jubóo, parce que c'est normal. Stade bi moomuñu ko woon, stade làmb luñ fa bañ fi ñu dañ ko nangul. Mais pourquoi ñu bëgg fat na dem, na dem, na dem, na dem? Mbër moo xam ne dem nga ba jeexal, bëgg fi nekk nag di détail yooyu sax duma ci sori, waxu naas la quoi. Mais nañ bàyyi yooyu, bàyyi Alioune Sarr liggéey li muy liggéey, su jeexalee dem. Man dama koy wax au passage, ku may tëgg te Alioune Sarr inauguré stade bi, tëggam stade Amitié, bul ma tëgg ci fii stade arène nationale, parce que bu ma fi bëri di faatu wala samay mbokk faatu, du ma jig, du ma ko def, du ma ko def, du ma jig di du ma jig. Mbër mu fi bëri te Alioune Sarr inauguré ko, booy bëree dee. Lu leer laa lay wax. Bay Nañ dafa liggéey ci làmb, loolu duñ jig, dafa liggéey ci làmb.
Mais loolu foo ko teg? Loolu kenn du ko werante.
Kon jeex na, dafa liggéey ci làmb.
97 xaw ma 98 la fi nekk ak làmb ji.
Te jàpp ma yëpp yi fi nekk sax, mais li ma fekk man laay wax. Li ma fekk liggéey na ci làmb, am na lu mu def ci làmb. Alioune Sarr boo toogee ak moom ngay xam ko. Alioune Sarr clinique am bee, parce que lu bëri day liggéey di entraîner, mais di faj ay nit di maye. Man mosuma faj, fajul sama mbokk, te Yàlla bu ma faj Yàlla na yeex. Kon nag nit ki boo xamee ci moom lu baax danga koy wax, soo xamee ci moom lu baax boo ko waxut, bul wax ci moom lu bon. Wax sa baax waaye du wàññi sa baax dara. Alioune Sarr am na fu mu yóbbul làmb. Man nag xawma leneen ay Thierno Ka ñi si topp ci moom miinu ma leen, mais Alioune Sarr lay wax jikkoom. Mais nañ ko bàyyi di ko fàtte, dafa am ay njaboot. Man maa ngi ànd ak mbëri laa àndal, ànduma ak Alioune Sarr. Yow laay nga xool ma bu baax, ànduma ak yow, man mbëri laa àndal, mais nañ ko bàyyi mu liggéey. Man loolu laa ci wax quoi. Boo ma ci laajoon nag du ma ci wax. Léegi ma ne mbëri dañoo woote gisuñu la, man maa ngi ci mbëri. Bis bu ma duggee ci mbëri nag ñu ne ma génnal, ma toog sama coin.
Kon est-ce que mais mënuñu la wax génnal parce que mbër nga comme ñoom?
Maa ngi gën nekk en activité.
Waaw.
Ah kon kay dama lay junj rek, maa ngi gën nekk en activité fi mu toll. Waaw, ñoom ñi ñëpp kenn sa licence doxatu ci. Sama papa Boy Gar licence am doxatul. Xaadim Gaje 2008 ba tey rénové wul, xaw ma 2007 rénové wul, kon nekkul en activité. Tafa Gueye bàyyi na. Kon man maa leen gën a nekk en activité. Boo déggee ma wax loolu nag, dem leen ni koy joxe cër rek, di leen rafetal samay kàddu, wax li ma wax ni dëgg dafa naqaree dégg. Tam nga xam nga waxee ne leen ñu naan booy bi dof la. Temps ci ginnaaw dégg naa sama Pape Moussa Gueye génn tontu guy gi moom xaw ma lan lan, mais man moo toogoon benn bis daal daal ni guy gi wax ci man samay qualité. Bu toogaatee tey kii, kon damay defe ni ñaari visage mooy am.
Man te moom dama nit boobu tuyau naturel moo tax waaw.
Waaw mbokk yi, dañuy génnaat ci loolu, ñëw tey ci carrière Gouye Gui, waxtaanee ak moom. Ah Gouye Gui, ñu gisoon la sa départ, mos naa ko dégg nga wax ko, nga ne am na mbër yoo xam dañ lay daan ba pare suulu. Man sama analyse, ma ne kii de xanaa building lay wax ndax kenn déggatu ko. Defet boobu nan nga ko doon dundee?
Building, yow loolu ko yaa ngi ci làmb ji. Man building bi may bëreeg moom, defe naa ni boobu 2 jours la contact. Combat bi Tabaski taxoon ma jël ko. Tabaski amoon kër ga. Ma dem sëñ Mourou Ñaa, benn 2 jours laa dem jël ko, dem jënd ci xar tabaski ji rek la ji tabaski gi. Gars yi na ma convocation entraînement, ma leen yéene ko tal kër ga amul tabaski, dem gérer tabaski gi, ñëwaat fa sama kanam.
Kon daal tabaski gi tax nga bàyyi combat.
Building mbër moo xam ne jàpp nga ko yenn trois fois dóor ci suuf, loolu du làmb. Ma xam ne ma xam ne sama place a ngi ci kanam. Saa moom fu ñëwaatee sama retour, ñëpp xam nañ ma xam guy gi combat bi ñetti biteel lay esaat, ñetti biteel yee saafara boo xam ne xaw ma kañ laa ko dencoon ci kaw ak ay yàgg, ma jël ko dem xëppoo.
Kon daal avance bi da nga koo tabaskee.
Jeex na, tabaski sutura si xam nga rek bañ a xaawee ko, yaa ma gën a xam.
Ok, waaw, ñu gis la bi nga jógee foofu nga doxaat ay jéego yu bari ci làmb. Sa combat ak Zarko bari woon coow lool. Ñu gis jour boobu nga ñëw ànd ak dal, ngeen taxaw doon ay naataangoo nduróo lool, nga ñëw bés boobu dëggal sa bopp.
Chaque jour samay combat, kenn mooy dem, kenn taxaw. Chaque jour nag samay combat, kenn mooy dem, kenn taxaw. Boobu man maak moom premier grand combat la woon, kii di ko liggéey, maa nga di ci liggéey. Ma départ, Zarko départ, ñu taxaw. Léegi nag moom moo taxaw, man ma dem. Taxawul sax, mais maa génn daal. Espoir yi bàyyi ko foofu noonu, ñëwaat jël Tafa 3 booy xam nga ay ñoom ama neex, xam nga génn ñoom nees Bazoka, xam nga ay Mbay Diouf. Jamono boobu dynamique da doyor laa nekk. Ko ma dajal da nga naan kii ndaanaan ut nangam nangam, ma dajal la, imposé la, simple la bëre yow, xam nga. Mais booy dem ba léegi nag, làmb koy dajal muy simple, muy xalaat simple bi, sa bëri day yàqu. Koy dajal du bëgg nga jàpp ngem bi, wala lu ñu koy defal ci ngem bi, lu ñu koy defal, sa bëri day yàqu. Te man ko ci nangu ma jàpp sa ngem rek, même bu lu ngem sax dama koy bëri, mais ngemb laay gën a yembal, laay gën a yombal amateur yi. Man ñi ma daan ñëpp daane ma leen ngemb, mais daan yooyu man du ma neex. Souvent damay bëgg yëkkati la, tàggale ko arbitre bi, bëgguñu arbitre naan daan na ko, daanu ko.
Wëlbët gàng ngay.
Man noonu laa doon bëree. Mais nag ñoom léegi dañuy bëgg ma leen di dóor mbot wala ay détails yooyu, wala ngeen di jàppante caxabal deux temps, te yooyu man du sama bëre quoi. Dama koy bëre na, mais du sama bëre.
Waaw, ñu am ci beneen combat bu ñuy ñëwaat tamit, mooy bi gars yi di xalaat simple ci yow, Ama Baldé fël, ñëpp ne nañ ko jox guy gi, ñi naan tey la ñu xam guy gi mën na wala mënul, nga bàyyi simple fournir ko ba mu jeex, daan ko. Jour boobu nan nga ko dundee ak nit ñi?
Waaw, boobu ñaari espoir lañ. Coow li bëriwul trop géejawaay. Mu bëri ñoo xam sax dañoo nekk gën géejawaay tey faloon Ama Baldé, gëm ni Ama Baldé mën na maa daan, te ñoom gëmuñu man mun naa koo daan. Ma leen pourquoi, lu tax ñu gëm ni Ama Baldé mën na maa daan, ñoom gëmuñu mën naa koo daan? Xanaa man du ma mbër. Ah, ba le 23 léegi ma dem États-Unis liggéey li mu war liggéey. Ma xam ne man suma xol du ma ne xolam baaxul, du ma ne amul entraînement, mais li ma entraîné dafa na bu ñu doon bëri fii ba suba moom mooy arrière, mooy lese. Moo tax ma yóbbu à l'usure, yokk ko. Bëreeg moom loolu. Keroog booy seet ñi ngi may may ndox ngay lu, mais dama ni ça va, baax na. Waaw, parce que xam naa li ma liggéey. Su ma naanoon ndox sax ñooñu lay kii, mais man leen baax na, waaw.
Waaw, bi nga jógee ci Ama Baldé, ñu gis nga bëreeg nees, bëre bi demee na mu demee guy gi. Après combat boobu, nan nga ko dundaatee bi nga paree ci nees pour gën a confirmer sa bopp?
Ba nees boobu dafa fekkoon ma nekk ci dynamique boo xam ne sax maa ngi doon jël bagage yi, protéines yi pour yàq yaram, mais mënoon na gën a taal tàggale ko ak moom, parce que boobu 145 kilos woon. Mais nag alhamdulilah rabbil alamin, bañ ci jógee santaan nañ Yàlla bu baax, nekkaat ci beneen dynamique bu doy waar. Waaw, dynamique bu doy waar.
Waaw, foofu guy gi damay ñëw foofu insister. Waaw, mooy tey guy gi dañoo gis ni après combat boobu dañoo gis nga ne dama doon naan ay protéines waaye bàyyi naa ko ci sa combat bi nga mujjee am yow ak Siteu. Ñu dégg ni fay nga 7 millions xaw ma 8 millions pour génnee li nga xam moo la waroon tardel.
Waaw, kon li ma la wax rek, à passage di nuyu foofu Abdoul Medina, def na ci man xaalis bari, muy Abdou Dioum Seydou Tall, vraiment def na ci man xaalis bari. Di nuyu boo tamit danañ bokk salle bi nekk fii, mu may jàppale ci bari ak Rasit, ñoom waa See Asa, ñoom Bosnia, waa See Asa yëpp. Rasit jàpp na ci bu baax a baax, Abdoulaye Ndiaye jàpp na ci, Yambu Ndiaye, kër gi vraiment ma nekk États-Unis, Ndoye, Alkeri, Khadim King, Mohamed ak Dame, ñu jàpp ci salle bi, ñuy liggéey lu métti métti.
Muy liggéey ba ñu guy gi mi, est-ce que dina retourner Sénégal dem ñibbi ak jàmm? May dem di pousse, di pousse, di pousse, di pousse, ba li ma doon pousse, après ñu confirmer ne mbër musul ñëw États-Unis pousse loolu, musul ñëw États-Unis pousse loolu, te c'est vrai, vidéo yi di fen. Damay teg lépp chargé ko ba ñuy taxaw ci kaw, mu koy pousse pound. Mu jóge américain yi ñi def bët bi la ñuy taxaw di xool, di laaj bi forom lan la. Mu neen Sénégal. Man damay lekk te di nelaw, du ma fa jox jigéen loxo. Deux séances laay def, te mbër ya fay def yëpp xaaj bi benn séance la ñuy def. Gars yi nag ñooy wax, man waxuma benn mbër nag. Dañuy yow yaa fi mbër seul bu ñëw def deux séances, yaa fi mbër seul bu ñëw téye sa bopp, yaa fi mbër seul bu ñëw doo nuyu jigéen, yaa fi mbër seul bu ñëw doo doom doxi. Te kenn ku ma gis benn yoon fenn boo doo ma fa gisaat, parce que ñoo fa taxawal ci mbedd indi ma fa. Am na nag ñu may seeti, ñu ma safoo, ñu may seeti, mënul ñàkk ak fans yu may seet, mais saal ba kër ga, saal ba kër ga, fin aéroport ñibbi, jeex na. Noonu laa dundee.
Kon daal da ngay dëggal sa bopp ni États-Unis ut doole moo la fa andi, mais pas di mannequin wu.
Ut doole, ñi may dégg xam nañ li may wax. Ñu bëri buuse buuse dañ ci daan jàppante. Yow lan la doo génn ci nanga ma ne ko bu ñëwati sama kër, man duma sa morom, xam nga ma, parce que moog Zé maa leen yar, samay doom lañ, kenn mënu ci def lu ma saf. Buuse ak Zé samay doom lañ. Zé boo bëggee jot guy gi, jàpp waxante la moom lu nekk, mais boo bëggee laal ko wala nga jot guy gi, ne ko coq ko ci guy gi. Buuse waxi nopp ko, ñooñu samay doom lañ. Kon dama dem États-Unis di ñàkk fayda. Mu jóge moo xam ni man li ma wax dëgg la. Photo sax kenn ma ko def. Bu doon bantamba bi ma defoon, kenn du xam ne guy gi ci état bi la nekk. Dafa am na muy liggéey man, parce que xale laa te dama koy wane, tax man xam naa ne xale laa, waaw.
Waaw, léegi ñu gis franchement ñëw indi la nga indiloon Ama Baldé, ñëpp xalaat ni da ngay sempi nit ñi, yaakaaroon ni Siteu day ñëw xeex. Nga ñëw ci combat bi dëggal sa bopp, wanewaat fa bëre, daan booy boobu. Jour bi nga daanee Siteu ak coow li mu am ci làmb, guy gi loolu fan la la yóbbu?
Non, daan Siteu man yóbbu ma fenn, wala ma koy di ko waxaat.
Nga teg ko fan?
Mais dinañ xam ni, non, dama lay wax, dinañ xam ni guy gi mii tolof tolof ko booleeg Siteu. Siteu moromu ay mbay pin la ak Pambaay ak Zé gars yi, mais joma moo indi li ci man lu garaaw laa lay wax benn ak mbooloom, mais du problème combat, du problème palmarès, bokkul. Defe naa ni champion la, kenn werante ko, indi na doole, indi na fit, indi na jom, mais li may bëre man ak sumay moroom lañ. Mais fi ma nekkoon Siteu moom moo fa mën a génne pour ñu xoolaat fi ma nekkoon. Dama la wax lu garaaw nag, fi ma nekkoon daan Siteu moom fa mënoon génne pour ñu xoolaat ban kii ban visage la nekk. Mais du caaga ni man damay jël yóbbu ma fenn, non, non. Mais dina xam ne guy mii kat coowam dafa nëbb woon, mais génn ma boole ak coow Siteu ak coowam génnaat. Olof laa lay wax na ko lu garaaw, mais du loo xam ni moom damay jël rek yóbbu ma feneen, non, non, parce que damaa fekkoon foofu ba pare.
Mu ngi la fekkoon ci kaw.
Mi ma fekkoon ci kaw, te combat yi ma daan yëpp ma daan sama bopp.
Yi nga daanu yëpp yaa daan sa bopp.
Sama bopp.
Loolu ci affaire xale la wala defe ni ka ngay fekk yaa ko moom?
Combat Zos bi ma ñëwee, bi muy damm sama baram, jël am fa benn. Ama baram bi muy dóor ma daan, jël am fa benn.
Nit ñee ngi koy wax.
Amul jël am benn. Tapha Tine bi may bëreeg moom, maa ngi yor poids bu garaaw bu doy waar, boo xam ni G mii tey moom indil problème.
Ndax lan?
Protestant boobu laa masa sax protestant. G ñëw ba ci mën déy ma ne ma: Alioune Sall, dégg nga décret bi mu génn? Ma ne ko la, mu ne ma protestant bi boo ko dindee par minute 10 000 la, xaw minute 20 000, dindi.
Boo ko dindee rek.
Ma ci dara. Léegi man mosuma ko entraîné, ñu jox ma protestant bi, ñu wàññi wuñ ko ngan di protestant.
Mais mbër, en tant que professionnel bi nga doon, mais sa protège en dent war nga ko mën a protéger, pas nga ne G moo ma ko indil noonu.
Ma yaa ma def protège dent, mais man yaa ma professionnel, mais man li may dund laa lay wax. Dama ni la mosuma ko sol, mosuma ko entraîné, ñoo ko jëndi mu nekk bu bees. Laay gay moo ko jënd, jënd ko gigon bu bees pour mosuma ko dugal sama gémmiñ. Mais bi ma demee boo xam ne suma métier la, dama ko war a sol. Sama combat yëpp gis nañ ko, bu original lay commande États-Unis, bu mu ñëwee day sew ci man. Mais nag li ma la wax nii moo am. Tapha Tine dina xool ko image yi, maa ngi caan mi doon naan am na ko yàgg projet, man dina bu yàgg, man ma sax bi ma sax, mais mujj gi mënatuma noyyi, dama doon fàtt.
Ndax prothèse bi miinu
Bàyyi ko sama bopp, jox ko faar gi mu takk ma, parce que boobu ma takkaloon mu nooy weer sama bopp. Maa sonn bàyyi ko mu daan ma, mais nag champion la, daf maa war a daan, daan na ma, te dama ko félicité ba làmb jàll, lu baax lu ma xam wax ci moom, waaye dañuy bëriwaat ale boo gis am na retour.
Yaa Tapha Tine.
Kenn werantewul loolu.
Léegi Tapha diis na jamono bii de.
Ay bëreeg Boy Niang, benn yoon la contact. Damay wax rek yi ma daan yëpp ma daan sama bopp.
Boobu Boy Niang li tax mu toog ci télé bi waxut, xam na lu tax du wax, gor la. Nee na tamit guy gi ma daan keroog ci plateau bi ma daan Siteu ak bii bokkul. Wax na dëgg, bi ñu bëreeg moom boobu dama përi feebar di waccu deret. Bi ma takkee dama xool, damay xool fi ma tëdd, montre contrat jàmbur dem semaine, parce que xam naa li ma dal. Am nañ droit bu jàllee nag ñu leeral. Mais guy gi mu nekk au top romb la dongali dëngal tànk yi wala nga xool doo bi. Say mbokk buñ nalwet dañoo fit de.
Ah, foo teg loolu?
Barki Yàlla, lu wóor laa la wax.
Waa léegi bi nga daanee Siteu, ñu gis nga def benn acte, ñëw toog jooy, seedeel ko lu rafet. Tafa Gueye jox la musuwaar guy gi, nga jooy joxaat ko ko mu sànni, nga ne ko delloo ma ko ndax ñu ngi wax sama combat Gris Bordeaux. Loolu fan nga ko
C'est normal, àdduna bépp Gris guy gi bi Gris Bordeaux la ñuy wax. Mais Siteu boo gisee ma jooy, Siteu suma ragal la. Siteu du sigg xool ma. Siteu ku koy tëggal moo may tëggal. Siteu daf ma jox cër. Siteu moom xam na, man xam na. Suñ mënoon bëre bañ a bëre duñ bëre. Siteu toog nañ combat bi bëggoon yàqu sax ay jamono, duñ bëre, ay xarit lañ. Mais day liggéey, damay liggéey, këram la yóbbu, suma kër laa yóbbu. Mais nag respect bi mu joxe ak bi mu daanoo ak man lu ma yëg, ma xam daanu ni mu métti ak li ko topp moo tax ma jooy. Waaye nag yoonam yàqulu ko dara, daan bi ma ko daan. Man kay suma daan noonu laa xamul fu ma jëm, te sax dina xam fi ma jëm ndax jullit laa, du ma ñàkk di ñànki, waaye tamit dina metti ci man. Mais sunu borom li gën rek lay def, li rafet mu def na ko, sante nañ ko sunu borom nag. Bu defoon leneen it dañ ko koy sante, wallaahi, te gëm ko. Ñun dañoo gëm Yàlla, wóolu ko. Bokku ñuy waxantu rek di def yenn non, dañoo gëm Yàlla, wóolu ko. Suñu amee suñu borom la, suñu ñàkkee moom la. Doomu aadama mënul xañ nit ki dara wala may ko dara. Bu doon loolu, doomu aadama chaque jour muy may boppam lu ko neex wala muy may famem, te mi ngi xëy chaque jour am ay problème biir këram mënu ko régler. Kon Yàlla laay joxaat yëpp mbir, di ko santaat bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waa ñu dégg la tamit fan yee nga ne yàgg Ama Baldé dafa war a leeraat.
Waaw, damay toll di ko xaat. Ama Baldé guy gi, Ama Baldé moo ko yor avance, am ab guy gi moo ko yor avance, dama ko daan 1-0 la, nekkuma fi di laaj Ama Baldé. Papa Sow biñ tudd moo tax ma dugg ci Ama Baldé. Ama Baldé da koo daan, mais man du man ak Papa Sow.
Mais yaa ngi laaj Gris Bordeaux te mooy lieutenant Papa Sow.
Non, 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 Papa Sow, Ama Baldé moo daan Papa Sow, man maa daan Ama Baldé.
Moo tax nga xeeb Papa Sow.
Non, xeeb ma ko. Papa Sow mu boo seet mbër yi ma gën respecté ci la bokk.
Mais da nga ne Ama da koo daan, moo tax nga jégg ko fi di laaj
Ko daan, man ma daan Ama Baldé. Ama Baldé ma amal ko na benn tàkkusaan. Mun na am ñu leeral ko stade arène nationale sans départ.
Ama fa la dëkk de.
Non, déggoon ma, xam nga sama combat Ama bu njëkk ba dama ne la woon. Au passage di nuyu Zil Balde sama grand, di ñaanal papaam, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana.
Amiin.
Du ma wax ci papa ji sax, mais Zil Balde wax tuuti ma leen seen buntu kër Zil Balde sifflé ma bëreeg moom combat bi. Boobu li ma yëg maa ko xam. Te combat boobu, combat bi di ñëw, muy moom muy keneen ak keneen keneen moo ko raw. Ama su ma bëggee bëreeg moom dama ko respecté. Mu nekk gay nekk champion, muy mbër bu ma respecté tamit moom it. Moom xam na, man xam naa, mais làmb la.
Waaw, léegi ñu jëm ci Gris Bordeaux mi ngay wax. Guy gi Gris Bordeaux ñi ñemee face à face ak moom, macha Allah, ndax nee na ñu njombar loo ko bañ bañ di nga seede mën a dawam ak noppam mi gudd. Gris Bordeaux ni mu mënee xeex guy gi, ndax ñeme nga jàkkaarloog moom?
Gris qualité yi rek moo tax ma bëgg a bëreeg moom. Gris am ko respecté. Gris am na respect. Gris am na cër ci adversaire bi mu war a dajal, te day jox bis ak xam. Te macha Allah ku xam communication te du jàll nit. Loolu bu ko doomu aadama kii rek suñu waree tey ji bëgg a bëreeg moom, wala moom mu bëgg a bëreeg man, man ba bëgg a bëreeg moom, du tax ma waxu mu ko loo xam ne ëllëg day jeex ma jàkkaarloo man ko gannaaw di sëgg. Bu ma waxee ca télé ba jàkkaarloo ak moom, am naa fitu jox ko ñaar loxo nuyu ko, parce que la may wax dama koy seetlu bu baax. Nit ki bëgg a bëreeg moom, wax taxul nga bëgg a bëreeg moom. Combat bu ñor mooy tax nga bëgg a bëreeg. Ñetti combat yi dafa ñor: Gris Bordeaux guy gi, wala Gris Bordeaux Ama Baldé, wala Tapha Tine guy gi, wala guy gi Ama Baldé, dafa ñor, loolu force la.
Kon daal yow fi ñu toll nii foofu nga teg sa tànk.
Sama Combat ak moom. Au passage di ko nuyu, dama ko respecté beaucoup. Bu taxawee ku ëpp doole, Yàlla na Yàlla may ndam. Suñu comme combat ak moom.
Bu taxawee ko ëpp doole.
Combat ak moom, ku ëpp doole, Yàlla Yàlla may ndam. Te bu ñu booloon saal concours yëkkati, bu ma yëkkatee rein yi mooy lase.
Yu Gris Bordeaux.
Xam nga rein.
Waaye gi waaye guy gi yow fuy man nga wax rein.
Rein ñooy bàyyi.
Bu yu Gris Bordeaux wala yu guy gi?
Carrière ya non dégg, bu ñu bokkoon concours ñu boole ñu, rein ñooy bàyyi concours yëkkati yëkkati laax de.
Yu moom Gris.
Moom Gris kenn bàyyi. Man Du man ak Gris.
Du man maa ko wax de, guy gee ko wax.
Sama retour ko man ay sama retour 2012. Guy gi physique, guy gi athlète, dama ko marqué. Te li tax mu mënu ma ko marqué carrément.
J'ai pas droit erreur, combat bi noonu bëre. Mais bu fekkoon ma jóge ci victoire, naa la may ay salensin yu bees yoo xam ne da nga naan guy gi mii sax fu. Mais boo seetloo, j'ai pas droit erreur, lu ma def day wóor. Lu wóor nag laa lay wax. Mais combat bi may jëmaat, bu soobee Yàlla, bala maa bëre, benn loxo bi laay jàppee wala benn loxo bi laay waxee ak supporter yi, doo ko bëree ak moom. Bu dee Gris Bordeaux la.
Dëgër nga fi.
Mais lim gis am nay conseil ab base nante la. Gris, il est temps booy génn ko ci.
Guy gi, yaa ngi wax bay sànni xeer. Guy gi nag, léegi dañuy tënkee suñu waxtaan, waaye lii defe naa sénégalais yi ñoo ma ko yóbbante. Mooy da nga daan wax on est des jeunes le 10 dixième mois, mais man dama naan léegi xanaa on est des grands.
Non, c'est pas on est des grands, on est des jeunes le 10 dixième mois kër bi si Thiénaba. Du deñ raay la, du deñ loolu.
Mais léegi on est des grands.
Non, yow it du deñ, déggoo ma la, du deñ galaay, du deñ de.
Waaw, ok, ñu bàyyi la nga tàggoo ci info réew mi, looy tàggoo ñu lay seetaan ci émission Teewlu sa lamb.
Waaw, Teewlu sa lamb, maa ngi nuyu ñëpp, di santaat ñëpp, di santaat vraiment comme ni ma koy waxee, ñi nga xam ni ñooy nuyu, ñooy jàppale guy gi, ku ci mel ni Mangane Dubaay, Ali Mané, Cheikh Mbacke Ndiaye, xam nga ñi nekk États-Unis, su ma limaatee dama jóg, Abdou Medina Bande, Amital Seydou Ami Seydou Abdou Medina, ñu gën ko xam ab Dioum Diaz, nuyu waa famille Dioumène gi yëpp, Lay Ndiaye, Dame Yambu, Bosé Bousse Ndoy Alkeri King Khadim ak Lay Ndiaye, di ko nuyu bu baax au passage, parce que 2012 ba tey mosuma xool beneen bët. Suma grand lay, du ma wax ci moom sax ay détails, ku baax, ñu doom Alaaji Ala Ndiaye, ku baax. Di nuyu waa États-Unis gi yëpp nag, bàyyi ma kenn, bàyyi ma kenn. Di nuyu ndo wocci, di nuyu sama coach taekwondo, moom yoroon tay, parce que fii jàng naa fi taekwondo 4 mois bi ma demee wocci quoi, vraiment di ko nuyu bu baax. Di nuyu ñi nga xam daal ñoo nekk Géejawaay fii, suma gàllee, ñoom sama boy, ñoom NBA, ñoom Zé Bira, sama rakk Babacar, sama taaliba Pape Mohamed Aziz Toqeena, Ahmed Mbaye, xam nga, nuyu naa famille Wara Sarr, Nas suma grand, aw ma fayam, di ko ñaanal Yàlla suma diggante moom, Yàlla bu seetaan dugg, Yàlla am doom bu góor tuddee ko ko, amaat benn doom bu jigéen tuddee ko Wara Sarr. Wara Sarr, di ko ñaanal bu baax, lépp loo xam ne ndok ndok la rek, Yàlla na ñëw ci man ba mu ko dal. Di nuyu sama yaay sax laa koy wax, muy caama, di nuyu famille bi yëpp, nuyu jabaru Nas ña Mariam Mbaya Awa, taalibe Cheikh, taalibe kër gi, bàyyi ma kenn, Assane sama électricien, képp ku nekk kër Wara Sarr, Yaare Mambay Teda, bàyyi ma kenn, parce que man dafa am nu ñuy def ci man. Man comme li ma la wax rek, 7 ans, 8 ans maa ngi dëkk suma kër fii. Xorom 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 laa xorom bi ñu xoromee ceeb, xawma lu muy jar. Te boo duggee suma kër léegi ay ginaar nga fay fekk chaque jour, chaque jour. Mais nag dama ko ñaanal sunu borom daal mu, mais nag sunu borom xam na li ci xol yi, moo ñu gën a jege sunu buumu xol, xam na li may bëgg a wax. Des fois dama ko gérer, dama ko naan carrément man damay rus di jàkkaarloog maire bi moom, dama ko wax tout le temps. Léeg-léeg moom mu mbalak, xam nga moom dafa mën ay mbalak, man ko damay rus di jàkkaarloog maire bi, te li tax may rus man xam naa ko. Góor dañu ko topp bu mu sës, te man dañ maa sës ba ci miiru tef ma fa nag, waaw.
Kon bu doon miiru wis, sa ginnaaw gi jeex na.
Waaye ginnaaw gi waxuma la jeex na, waaye ëm duma ko des, kon damay bàyyi bëree. Mais nag di nuyu ñëpp, di gërëm tamit, xam nga, collaboration bi ak suma grand Pape Ali, ni mu defee ba ñu am contact. Maa ngi lay tooñ léegi naan la galaay yow boo ñëw doo ma la jël, mais loolu lépp ay xeeru làmb la rek, dama lay mbalak rek, parce que tamit ku bañu critiquer doo bëree. Man du ma nit boobu. Waaw, Pape Ali noo ngi koy gërëm baax, suma mag la, suma grand la, ku ma respecté, te su ma toogoo moom day mel ne man maa ko mag, parce que lépp danaan ma yow doo bëggee. Loolu mënu ma ko fay. Moom du xaalis moo ñu boole. Du ma jël 100 francs di ko jox, moom du jël 100 francs di ma ko jox, mais dafa am luy boole nit, lieu. Noonu laay jàppee nit. Ñañ teg intellectuel duñ intellectuel, ñañ teg cerveau télé nañ ko seetaan ba ci kanam tuuti. Lu wóor laa lay wax nag. Émission bu génnee, émission bu ne am nga mandarga, mais waa États-Unis lu ñu wax ku yaru ki barke Seydina Mohamed. Kon dèjà loolu signe la.
Waaw, dëgg la.
Voilà, ah, di nuyu ñëpp nag, bëggee ñëpp, di nuyu waa koñ bi, waa Guédiawaye, waa ASECNA, képp kuy bëggee guy gi, Balla ñaa combat bi may na ci 10 car, sama xarit la, suma lépp la. Di nuyu waa Allemagne, di nuyu ñëpp, fépp fu fant guy gi nekk nuyu naa la, nuyu waa Canaba, bàyyi ma kenn. Di gërëm sama soxna bu baax, baby, au passage, baby, bégg bégg dundal, ku ma bëgg, ku ma su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi yow, baby, yaa ma gën a am galaay passage, yeah.
Waaw, ok, Teewlu sa làmb nii rek la koy defee ak Galaay Taalibe Bamba, moo leen ko dig, dina ko jéem a def. Ñëw nañ tey ci guy gi, ëllëg ci beneen champion, moom it muy champion, wax dëgg fa Yàlla bu ñëpp seede mbaaxam. Tey ma ñëw mu yombal ma ko.
Maam Kumba Mbaye dafa yàgg di sant ak gërëm Pape Aline, moom lañ koy bàyyeeg moom. Ah, Galaye Taalibe Bamba di gërëm Cheikh Diop, sama caméraman bu ñaawal bi, ak bépp équipe bu nekk ci Infos Rewmi, ndax feccum liir bu neexee nday jee jàpp ca mbagg ba. Kon boo gisee tey Galaye mu rafet lool ci kanam, waa Info Réew mi la. Di gërëm Zé, xaritu guy gi, ah, ak Bousse, parce que ñu ngi koy dégg fu nekk. Ku ne Bousse ne guy gi, ku ne guy gi ne Zé, ku ne guy gi ne Nas, ku ne guy gi ne yaa war a saar. Defe naa ba tey jii, waaw, da koy dégg mu ne ëva wala ëba. Gars yi ne nañ mënut a wax 4-4 boobu, mais mère war a saar ak ko joxoon lay wax. Ah, du ma def nag lu dul gërëm sama sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbacke, ndax mooy sama bunt ci kër Xaadim Rasool Mbacke. Dundal ba say may di baawaan. Madame Mbaye, bëgg na la comme ni ko guy gi waxee, yàgg fi lool, yaay yaayu Dambay. Wasalaam, fii la ñuy yem ak yéen.
Doo dugg ci kër gi de.